Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad ci mbooleem tatawaraate bi, kama qaala cheikhina wa xabibina wa qudwatina cheikh al islam wa barakati al anam: tatawara fi l atwaari iskaana waxda tanakara an aynin basirin mufaxisi. Yenent boobu nga xam ne moom moo def tatawuraat. Ñu ngi sant Abdullahi ci fàttali gi ñu fàttali yenentu ci xasida yi nga xamee ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko tëgg ak Abbas. Waaye ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yi ko doon aw yépp, di ko bànneexoo itam, di ndokkeel waxtaan wu rafet wu sell wi, waaye di ndokkeel Corno moom it ci taaliqaat bi, waaye tamit ci xikma yi nga xamee ne feeñ na ci ay waxtaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal te barkeel, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yaatal. Wala kulli haalin, tàkk-tàkkam dëgg booy nga du gaaw, waaye mu tëb rek yëkkati ko du gaaw, waaye nag tàkk-tàkk ci sépp moom day tëb tëb jër jër yi te day gaaw a jeex. Kon su ko defee, mbiru dëgg bu ne fondement ba du gaaw, fondement ba du gaaw. Am na kër yoo xam ne boo ko doon tabax tey, un mois rek nga tabax, waaye am na kër yoo xam ne boo ko doon tabax tey, fondement bi dana durer at, parce que li nga bëgg a teg ci kawam moo diis. Loolu moo tax ci mbiru Yàlla yàkkamti du am. Wala tabtagu min zikriha nayla ajilin wala ajilin wasaw li maliki man fahi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wala kulli haalin, tawhid ci boppam, bàyyi daan na wax ne: yow Yàlla, yëkkatil ci man tawhid. Su fekkee ne ñu nit Yàllaa ngi yëkkatee ci ñun tawhid ci rëddinu Cheikh Ibrahim, war nañu sant Yàlla, xam ne bokk nañ ca gaay. Jaamu Yàlla boobu ngeen wax, dafa am ñetti bokkaale ba ñeent, ñeent yoo xam ne maanaam war naa tax rek benn taalibe bàyyi bu lu mu suufe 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 rek du ko ko mën a nangu. Bokkaale bu njëkk bi mooy léeg-léeg nga dégg ku askanoo Cheikh Ibrahim ne may Yàlla. Nga ne ko lu tax nga ne may Yàlla? Kon garab gi lan la? Mooy la Yàlla. Mbaam mi mooy la Yàlla. Xar mi mooy la Yàlla. Fii dëkk bi Yàlla la, dëkk ba la Yàlla la, dëkk yëpp Yàlla la. Maanaam Yàlla mooy fépp. Kon ndax danga ma cee mën a génne? Yow mi xam, xam nga ne daa bokkaale. Bokkaale boobu nag, jaamu Yàlla bii am na ko, ndax ci la yam mu amaat beneen bokkaale boo xam ne taalibe bàyyi bu gën a suufe wala kuy askane bàyyi bu gën a suufe mucc na ci bokkaale boobu. Mooy ban bokkaale? Mooy utal Yàlla barab, utal Yàlla sant, utal Yàlla barab, utal Yàlla sant. Ku utal Yàlla sant, utal nga ko waajur, ndax sant ci bàyyi la jógee. Ku utal Yàlla sant, utal nga ko doom, ndax doom mooy jël sant. Waaye ku utal Yàlla sant, utal ko yaay, utal ko baay, utal ko doom, utal nga ko barab. Lu Alquran wax: wa yunziru lazina qaalu taxsala waladan. Alquran bii dañ koo wàcce pour waar ñi nga xamee ne Yàlla am na doom. Ndax boo ne Yàlla Njaay la sant rek, te sa papa Njaay la sant, kon Yàlla yulat. Te boo ne am naa ay jabar, kon Yàlla am na ay jabar. Te it jabar yi nga am, am nga ci doom, kon Yàlla am na doom. Kon xaalu alhamdulillahi la si lam yattaxis waladan la bàyyi waxoon, waaye moom alhamdulillahi la si yattaxis waladan. Kon bi mu ñëwee daf ne Yàlla ji ngeen gëm gëmu.
Parce que Yàlla gi ñu gëm, alhamdulillahi lazi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun mina zulli. Yàlla moomu nag, wa kabbirhu takbira. Léegi nag kon Alquran ne saar bi jeex, mooy suratul Isra. Yàlla ji ñu leen ko rañaani woon amul doom, amul ku mu bokk nguuram. Suratul Isra jeex, alhamdulilah daanaka moo ko tëj, waaye alhamdulilah moo ko ubbi, moo ubbi Kahf. Alhamdulilah lazi anzala ala abdil kitab. Kon nag su ko defee ci biir téere bi ñu ne wa yunzira lazina qaalu ittaxaza waladan. Moo tax Yonent ne ku mokkal 10 aaya sootu Kahfi mucc ci Dajaal, parce que 10 aaya sootu Kahfi dafay saxal Yàlla, saxal jaam bi, saxal téere bi wàccee ci moom, saxal ne Yàlla amul doom. Te képp kuy wax ne Yàlla am na doom, amoo xam-xam. Maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Ñan ñooy baayam kon? Ñan ñooy ay baayam? Iisaa bi baay la ci moom, waaye Mahdi bi tamit baay la ci ñoom. Te ci ñoom ñoo jëmmal Yàlla def ko nit. Fu Yàlla nekkee nit nag, am ndey ak baay, am doom. Léegi nag kon su ko defee moom, ñoom ñii gaay yi wax lii, muy waa xadaram ak ki nga xamee ne mooy seen baay, ak ki nga xamee ne mooy seen beneen baay bi, ak ki nga xam ne mooy seen beneen baay bi, ndax waa xadara bi ñoo ne Yàlla am na doom. Fu ñu jëlee pas-pas ne ñu ngi ko jëlee ci seen baay. Seen baay ban? Ki nga xam ne mooy oote maqaama Amin. Ak seen baay ban? Ak kii oote maqaama Iisaa. Ak seen baay ban? Ak kii oote maqaama Mahdi. Kon maa lahum bihi min ilmin, waa xadara bi amul xam-xam, wala li abaayihim. Kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluuna illa kaziban.
Allahu akbar.
Waxuñ lu mooy rek dañoo fen.
Wallaay. Ci Yàlla.
Kon su ko defee beneen bokkaale noonu. Utal nga Yàlla barab, bàyyi ne mustahiilun fillaahi ayna wa kayfa wa zamaan. Yonent bi ca rañaan bi dem na ba jege Yàlla, laysa qurbal makaan. Yow nga ne Yàlla Dakar la dëkk. Fu mu dëkk? Gaa yi ne Dakar.
Njaay, Dakaaru Njaay.
Fu mu dëkk? Dakar Njaay. Kon Yàlla am na barab wëlis barab. Kon su ko defee ndax kii taalibe Baay war ñoo toog tarbiya ko laa tarbiya xaat, ndax taalibe Baay lu mu suufe suufe si yow wala ko askanoo Baay, su ne maa Yàlla yi gëmu ne Yàlla daa am dëkk bu mu dëkk. Su ne maa Yàlla yi gëmu ne Yàlla daa am nu mu sant wëlis beneen sant. Waa suñ demee ba ku màgg ci bëti nit ñi mu ne mooy Yàlla, ne santam bi la Yàlla sant, te mu ngi dëkk Dakar. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne bokkaale bi ki gën a xeebu ci ñi askanoo Baay yeggul fa. Taale ku askanoo Baay lu mu suufe suufe gëm na ne Yàlla moom moo fi njëkk asamaan ak suuf. Lu mu suufe suufe. Kon ndeke moom gëmu ne Yàlla mooy alqadiim. Aaja fil qalbi li siyaaqi qadiimu li la si allaahul jaliilu qadiim. Yàlla mi nga xam ne mooy qadiim moom da ko weddi. Ku wax ne asamaan ak suuf moom njëkk Yàlla kay, weddi nga alqadiim albaaqi. Parce que bu dee yaa Yàlla bi nga juddoo yàggul te xam nga ne da nga dee. Kon doo xaddim, doo baax. Waaye weddi nga Yàlla muy xaddim, weddi nga Yàlla muy albaaqi.
Allahu akbar.
Parce que nee na asamaan ak suuf Yàlla fi njëkk. Kon su fekkoon ne pays bi dëgg moo fi dox, ba kàddu boobu génnee lañ koy oo ci pays ba ne ko noppil, yow waratoo wax, yow dof nga. Mosoo dégg sax dof buy wax ne asamaan suuf Yàlla ko fi njëkk. Mosoo gis ku defee noonu. Kon bokkaale na ci xadimiyatu, bokkaale na ci baaqi. Ndax ñàkk a dee moo de ñàkk juddu. Ah, léegi juddu gi mu juddu te mooy Yàlla, moo tax mu ne asamaan suuf moo ko njëkk. Te ba pare nag mu waat, mu ne billaahi, waat gi fu mu jëm, ci ban Yàlla ngay waat?
Allazi laa ilaaha illaa huwa.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Te Yàlla moomu nga ne laa ilaaha illaa huwa, moom moo ne huwal awwal. Ah.
Wallaahi.
Kon kay xam nga ne sama nelaw na ba yàlla. Nelaw na, nelaw na ci xam-xam, nelaw na ci tawhiid ba xërëm.
Wallaahi.
Bi ñuy wax li fi gaa yi ne woon ustaas yi.
Yan ustaas? Xam terewut a réer.
Wallaahi.
Su fekkoon ku jàng rek gindee ko ci Yàlla, kon benn arabisant du weddi Cheikh Ibrahim. Bu doon Ibn Taymiya du weddi Cheikh Tidiane.
Wallaahi.
Wala Muhammad ibn Abdul Wahab du weddi Cheikh Tidiane.
Wallaahi.
Ñoom ñii nii wahabi yi, ku leen gën a jàng?
Amul de.
Loolu kaw koy fii bi ñoo koy wax. Ustaas yi ko topp nag, ustaas yi ko topp nag. Yàlla mën a réer ku naan téere yëpp Yàlla réer la ngay wax la.
Waaw.
Yudillu bihi man yasaa wa yahdi bihi man yasaa. Da ngaa jàng fenn fu Yàlla waxee ne ku xam du réer.
Ku jàng du réer.
Ku jàng du réer, da nga ko jàng fenn. Kon loolu ci liñ sos ci pays bi la, wax yun mu ne Iblis. Iblis moo ko def suñu bopp yi pour ñu jàpp ne comme ku jàng topp na ko rek kon dëgg la. Su ko defee ne comme nag moom nekkul dëgg, te gëm nga loolu, da ngay jàpp ne kon dëgg la. Loolu wax yun mu ne Iblis. Nit ñi ne dañoo fàtte ne wala awliyaaw siyaati ne yuuxu na Yàlla ci boppam dañu am ay wax yu. Siyaatini insi wal jinni yuuxuuna ba'duhum awliyaa ba'd zuxrufal qawli xuruuran. Loolu Alxuraan wax, wax yu taar waaye yuy wore, yuy naxaat.
Wallahi.
Kon su ko defee, alhamdulilah ala illah bi ma wax, waru ko wax.
Wallaahi.
Wala Abdullahi, jaamam Yàlla bi nga xamee ne Yàlla mi mu nekk, mi nekk boromam, alqadimu mooy ki jiitu, albaqi mooy ki des. Kon waru ko wax.
Déedéet.
Alhamdulilahi, alhamdu mutlaqan li zaatil baari. Yow nga ne Yàlla asamaan suuf moo fi njëkk, kon asamaan suuf koo bind? Kon Yàlla bind asamaan suuf. Kon alhamdu mutlaqan li zaatil baari bi ngay wax kan la?
Wallaahi.
Zaatil baari, jëmm jooju nga xam ne moo bind, moom moo bind asamaan ak suuf. Huwa allazi xalaqa samaawaati wal ard. Waa léegi Yàlla naka la fi asamaan ak suuf di njëkkee mu bind asamaan ak suuf? Kon yooyu ci màndargaay dajaal yi yëttu la. Dajaal bu ñëwee day jàppee moromam Yàlla. Yàlla day wax pare mu ne ko dangaa juum. Waaw, dajaal day jàppee morom Yàlla moromam parce que Yàlla lay oote. Waaye li koy uteeg Yàlla mooy benn bët lay am, beneen bët bi day am problème. Loolu mooy màndarga yi. Moo tax du gis xàqu bi, xalqu bi rek lay gis.
Wallahi dëgg.
Aljanaam mooy safara, safaraam mooy aljana.
Oh.
Aljanaam mooy safara, safaraam mooy aljana. Moo tax Dajaal bu ñëwee day ànd ak ndox, ànd ak safara. La ngay gis mooy safara ca moom. Yonent bi nee na boo demee ci moom, gëmmal nga naan loolu ndox la. La ngay gis mooy ndox ci moom, boo ko séenee, boo yeggee ci moom, bu ko laal, demal ci safara sax. Parce que aljana dëgg-dëgg mooy maarifa. Dajaal nag bu ñëwee lay maarifa si moom mooy xalqu bi. Lay xaqu ca moom, lay xaqu, xalqu bi mooy xaqu ca moom, xaqu bi de xalqu ca moom. Moo tax xam xalqu bi mooy nekk maarifa ca moom, xam xaqu bi lu nekk maarifa ca moom. Kon bu ñëwee nag yow jëmal sax xam xaqu ba yow. Bul laal lay maarifa ci moom. Lay maarifa ci moom mooy safara, mooy hijaab, mooy xalqu bi. Yooyu yëpp ci màndarga yi Masiihu Dajjal la. Moo tax yu bëri du la bett. Dajjal yi na mën nañ 30 fois. 30 Dajjal, yonent wax na ko. Salaasuuna dajjaaluuna kazzaabuuna, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Moo tax am na ñoo xam ne fen du leen jafe. Mën nañu fen tey, suba ñu fen tey, gannaaw suba ñu fen, gannaaw suba ñu fen, di fen, di fen, di fen, di fen, ba tudd kasaab. Maanaam fu la mbir intérêt rek nga fen. Yonent bi ne nit dina fen a fen ba nekk fenkat ca Yàlla. Nit dana dëggu dëgg dëgg ba nekk siddiq ca Yàlla. Nit dana nekk kaasib ba mu yàgg ñu xeeb ko, na léegi kasaab la, du kaasib mais kasaab la. Nit da nekk saadix ba mu yàgg ñu ne déedéet du saadix, léegi siddiq la, siddiq. Siddiq moo ko doon rek saadix. Ulaa'ika allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiin. Kon su ko defee loolu moo tax ñu ngi sant Yàlla. Léegi nag kon jaamu Yàlla bi li ñu war a wan pays bi yëpp mooy xeeti bokkaale yi muy def. Kan moo ko def si taalibe Baay? Taalibe Baay bi gën a suufe laa wax, waxuma taalibe Baay, na taalibe Baay du bokkaale, waaye ko askanoo Baay, man yantasibu ilaynaa. Maanaam ku ne man taalibe Baay laa, nga xam ne du Baay wax ne yow taalibeem nga, yow yaa ne man maa bugg a ne taalibe Baay, ci mbooloo Baay laa bokk. Ku gën a suufee yeggu ci bokkaale yi. Ki gën a suufee laa wax de, yeggu ci bokkaale yi. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal tawfiq. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lam yadri xayral xalq fi xalqihi wa xuluqin.
Siwal ilaahil xaqi min malakin aw mursalin. Bàyyi mu ne yenentu bi kenn xamu ko, kenn xamu ko ci lan bàyyi mu ne fi xalqihi wa xuluqin, ci bind gi ko Yàlla bind, kenn xamul naka la ko Yàlla bindee. Waaye itamit kenn xamul ay jikkoom. Siwal ilaahil xaq, lu mooy rek Yàlla bi nga xam ne mooy yàllaay dëgg gi, waxuma yàllaay fen yi. Su fekkee ne yenent ba ca Màkka nag, niñ ko bindee jàngale nañ ko ci siira. Su fekkee yenent ba ca Màkka, jikko yi tamit ñu ngi koy jàng ci Alxuraan. Wala kon ban yenent lay wax? Su fekkee xalqu bi moo la tardeel, dégg nga, su ko defee istilaahu Alxuraan ak sunna duy faral di indi baatu tëjali, baatu xalqu lay indi. Ñu bàyyi ko xel. Sufiyanke yi ñoo indi baatu tëjali, donte baatu tëjali ñëw na ci Alxuraan, falammaa tajallaa. Waaye bu dee ci wàllu Alxuraan ak sunna, Yàlla baat yi muy gën a jëfandikoo mooy baatu xalqu, xaaliq. Léegi nag xalqu bi ci boppam dafa am xalqu boo xam ne xaqiiqiya la ak xalqu boo xam ne, dégg nga, xalqiya la, pour nga bàyyi ko xel. Looloo tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind gi ko Yàlla bind mooy xaqiiqa bi ak ay jikkoom ci xaqiiqa, Yàlla rek moo ko xam. Ñu ne ko waaw, xanaa nag comme malaaka yi ñoom ñooy xadraatu yi, xadraatu Yàlla nag, xanaa nag malaaka yi war nañ ko xam. Xanaa nag comme Nuux, Ibrahima, Musaa, Iisaa ñoom ñooy yenentu yi gën a mag, xanaa nag ñoom ñii nag war nañoo mën a xam nag léegi nag, dégg nga, bindam ak jikkoom. Bàyyi na déedéet. Siwal ilaahil xaq, lu dul Yàlla gi nga xamee ne mooy dëgg, waxuma Yàlla xërëm yi. Ñu ne ko ndax malaaka yi xam nañ ko? Mu ne dee min malakin. Yenent yi xam nañ ko? Mu ne déedéet, aw mursalin. Ah waaw, kon kii yéeme na de. Koo xam ne malaaka yi fi jiitu gaay yi nit ñi ci xam, malaaka yi xamuñ sa bind, xamuñ say jikko. Yenent yi yëpp kenn xamul sa bind, xamul sa jikko. Kooku mbiram yéeme la. Moo tax bàyyi mu ne fa saanu sànnu naa ji, parce que moom ay mbiram sa'nun ajiibun, mbir mu yéeme la. Lu tax mbir mu yéeme la? Parce que yenent bi, bàyyi mu ne dafa niroog Yàlla. Yenent bi dafa niroog Yàlla. Takkilu xilaami inda wasfi ilaahina fa fiihi sawaa'un muksirun wa aqu ramsin. Kazalika awsaaful amini li annahu ka awsaafihi min duni farqin wala mayzin. Bàyyi mu ne samay xalima ci boppam dañuy lottu bind Yàlla nu mel. Maanaam ay melokaan Yàlla, sama xalima lottu na ci bind ko. Fa fii sawaa'un muksirun wa aqu ramsin, moo xam damaa bind lu bëri wala ma jiw. Ñu ne ko ndax ci Yàlla rek la yem? Mu ne déedéet, kazalika awsaaful amin. Naka noonu yenent bi ay awsaafam. Ah, yenent moom ba ca Màkk kay bind nga ay melokaanam ci abaqun balaa nax waa, mu ne waxuma boobu. Ndax yenentu ay melokaanam ka awsaafi yi dafa mel ni melokaan Yàlla. Kon Alxuraan noonu laysa kamislihi shay'un, shay'un la, shay'un xalqu la, mooy mbindeef. Waaye fii nag yenent bii ñuy wax xaqu la. Kon mbindeef moo niru ko Yàlla, mbindeefu mbindeef, waaye mbindeef boo xam ne xaqiiqa la, te ñuy xaqiiqa moom day niroog Yàlla. Dañoo niroo, niroo, niroo ba nga xam ne li leen wutalee bàyyi ne mooy kii mooy joxe, kii leen jox, kii mooy borom, kii mooy jaam. Min duni farqin, ci niroo amul tàqale ko. Wala may seen amoon loo leen di ràññee ci niroo. Li nga leen mën a ràññee daal mooy kii moo amal kii. Moo tax bàyyi mu ne awlaahul mawlaahu kullal ataaya, may yëpp la ko Yàlla jox. Waaye nag ba mu ko ko joxee taxul mu ne Yàlla de, mu ne wa adnaahu, mu jegeel ko boppam. Kon ñaaram wa alaahu, mu kawe.
Nga ne jege gi kañ la am? Ma ne la jege gi boo ko firee ci zaahir danaa fa tadalla wala fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, kon jege na ko boppam. Waaye nag ndax bi ko yonent bi jege Yàlla, dégg nga, su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dafay jógee, mu ne déedéet. Fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fa maa sama ilal haqq wa sirru la. Kon nag su ko defee fa sha'nuhu sha'nun ajibun, mbir yonent bi mbir mu yéeme la. Waaye wa ramsuhu ramsun ajibun. Joxoñ yonent bi it joxoñ bu yéeme la, ndax ramsul habibi lil habib, junj ak soppe bi jëm ci soppe bi, maanaam soppe bi nga xam ne mooy Yàlla, ramsu bi mu def ci yonent, aarifiin yi ñoom ci urfi xayru muskili. Kon ndeke malaaka am na lu mu réere, aarif xam ko. Yonentu am na lu mu réere, aarif xam ko. Kon ndeke malaaka moo ne ci kaw yonentu, malaaka moo ne ci kaw aarif. Kon pourquoi yonentu bokk ci àqaayiq tam aarif mënta bokk ci àqaayiq? Loo xam ne malaaka yi xamuñ ko, yonent yi xamuñ ko, waaye aarif yi lëntul leen. Kon aarif moo tax bés penc aarifin yi yonent yi dañ leen di ñee. Aarifin yi an yamini Rahman wa kiltaa yaday yaminu rijaalun laysu bi anbiyaa wala shuhadaa yaxsaa bayaadu wujuuhihim nadara naaziriina yaxbituhum al anbiyaa wa shuhadaa li qurbi wa maqaadimi ala qiila yaa rasulallah man hum? Qaala hum jumu'un min nawaazil qabaa'il yajtami'uuna ala zikrillahi taala yantaquna fa yantaquna ataayibal kalaami kama yuntaqoo ataayibu tamri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne an yamini Rahmaan, ci loxo ndeyjoor Yàlla bi. Ñu ne ko Yàlla am na loxo ndeyjoor, xanaa kon am na càmmoñ? Mu ne déedéet. Wa kiltaa yadayhi yamin, ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ. Waaye léegi waa ji nekk fii, Yàlla moom ñaari loxo ndeyjoor la am. Yéen ñi ko jot a gis, xam nga ñun ñoom gisuñ ko bu baax, xool ko bu baax. Yéen ñi ko jot a gis, maa ngi leen di laaj ndax ñaari loxo ndeyjoor la moom déet?
Loxo ak càmmoñ la am comme ñun.
Ah, Yàlla nag ñaari loxoom yëpp ndeyjoor la. Léegi nag ku ko gën a mel ne mooy Yàlla, nga ne koy wax ana sa ñaari loxo ndeyjoor. Léegi nag ci benn loxo ndeyjoor Yàlla ba rijaalun, am na ay góor yu fa nekk ci benn ba, laysu bi anbiyaa wala suhadaa. Nga ne ko ak góor ñooñu moom xanaa war nañu foor, xanaa yenentu lañu wala suhadaa lañ? Mu ne déedéet, ñu yenentu du ay suhadaa. Yenentu ne gaa yooyu dañoo foor lool ba bés penc bu ñu dekkee seen xar xam day leer tal, day leer naññi ba weex tal, nit ñi di leen xool di leen seetaan, nazara naaziriin. Waaye nag ñoom buñ taxawee tamit àllaaxira, au lieu que ñoom ñooy yee yenentu yi ak suhadaa yi, yenentu yi ak suhadaa yi ñoo leen di ñee. Yenentu yi ak suhadaa yi ñooy ñee gaa yooyu. Yaxbitumul anbiya wa suhadaa. Te Omar ibn Xattaab ci suhadaa yi la bokk, Ousmane ci suhadaa yi la bokk, Ali ci suhadaa yi la bokk, Abubakar ci suhadaa yi la bokk. Te ñii ñooy xulafaa raasidiin yi ci zaahir. Demee ba mu jeex. Naka lañ leen di ñëwee? Xanaa du jege yenentu wala jege yenentu yi? Mu ne déedéet, jege Yàlla. Kon Abubakar Sadiq am na ku gën a jege Yàlla, Omar ibn Khattab am na ku gën a jege Yàlla, Ousmane ibn Affan am na ku gën a jege Yàlla, Iisa am na ku gën a jege Yàlla, Moussa am na ku gën a jege Yàlla ku muy ñee. Li qurbi min Allah. Feneen mu ne bi maqaadi sidqin, moo tax bàyyi woy na ko wa qad rataw yasiruna sayran fil majal bi maqaadi sidqin jaalisuuna jaalisiina jalisu malik jumuin malikina fadira. Gaa yooyu nag yasiruna sayran fil majalisi fa ajaban fa ajaban li sayrin julusin yusbihuna suqura. Gaa yooyu wa qad rataw fi tilka rawda maarifin taraahum sukutan wal maqaamu masira.
Gaa yooyu kalaamun qadiimun laa yumalu samaa'un yakunu ala jami qadiimu kumura qadiimuka haza asqihi kulla burhatin wa ahyi bihi kulla zamani kubura qadiimuka malikul muluki wa amraha qadiimuka maxdumul muluki wa amira mutaana minan fil awalimi kullaha wa yurshiduhum nahwa ilahi basira rajai wa zanni fi habibi wa hibbihi kabiru ulaqaau kabiru kabira. Allahu akbar. Inna lil muttaqina fi jannatin wa naharin, Alquran ko fi maqaadi sidqin. Gaa yi àllaaxira, gaa yi ne leen nit ñi ndax ñu sës Yàlla te yéenam yi ak soxna yi ñu leen yar. Ñu ne ko waaw, gaa yooyu man hum niñ leen di xàmmee? Mu ne hum jumaun, ay mbooloo la ñuy doon woo xam ne dañ leen di roccee ci famille yi, ci xeet yi. Maanaam xeet mu nekk dafa am kuñ fay rocc, xeet mu nekk ñu am kuñ ko rocc, tànn leen. Su ko defee nag ñu jógee ci ay réew yi fasante ko, ñu am fuñ dajee, fi ñuy dajee. Gaa yi loolu fan la am, fan la am? Ma laaj leen, bu dee Màkka nga wax, Màkka yeneen yi añ nañ, soo ndaw yi añ nañ, voilà. Ah, te jógee nañ ci ay barab yi fasante ko, te ku nekk fay ba nga jógee yow la fa Yàlla tànn. Kon su doon loolu yeneen yi dañ naan ñun añ nañ, suhadaa yi danaa ñun añ nañ. Yéeg tamit ala si dañuy daje ci benn barab, ci benn réew, ci benn barab. Loolu kan moo ko am? Medina Baye rek ñoo ko am ak Boubacar. Suñ paree nag ñu seet nag li yéen toog ci hadiis, ndax waa Medina la wala waa Boubacar, ndax lépp dañ koy tamis. Kon hadis bi li yonent wax, képp ku jàppee sa bopp Yàlla bokkoo. Rijaalun la wax. Kon képp ku jàppee sa bopp Yàlla, même bu dee yaa ngi dem Medina Baye, bokkoo. Képp ku jàppee ne bokk nga ci jëmm Yàlla ji, bokkoo, ndax Baye mu koy firi daf ne yajtami'uuna fi zaatillah, dañuy daje ci jëmm Yàlla ji, waxul ñooy jëmm Yàlla ji. Kon da ngay gis ne Medina Baye Niass mooy barab bi nga xamee ne xeet yëpp danañ fa dajee at mu nekk, voilà. Kon ndax hadis bi duñu gàmm? Bu dee at mu nekk gàmm lañ fay dajee, te yeneen ko wax ne hadis bi, te hadis Medina Baye lañ ko gis, kon gàmmam dagan na. Kon at mu jot dangay gis ne xeet yëpp dañ dajee Medina Baye. At mu jot xeet yëpp dañuy gis ne dañuy dajee Boubacar, waaye tamit xeet yi dañ daje Fass. Léegi nag mu des nag dajee bi moom dina am, xeet yi danañ dajee, ñu seet nag li an yonent wax ci hadis bi, ndax dajee bu nekk am nañ loolu. Yajtami'uuna alaa zikrillahi taala, dañuy dajee, buñ dajee di fàttaliku Yàlla. Est-ce que loolu am na? Su ko defee nag, fa yantaquuna ataayibal kalaam, ñuy tànn wax yi gën a teey, wax yi gën a teey. Kon dañuy def tamit xàmme wax yu bon yi ak wax yu baax yi. Su ko defee ñu tànn wax yi gën a teey. Wax yi gën a teey, ñan ñoo koy wax saa yi? Ah, kalimatan tayyiba moo am ak kalimatan xabisa. Kalimatan tayyiba ka sajaratin tayyiba asluha saabitun wa firuha fi samaa'i tu'ti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha. Alquran mu ne baat bu teey dafa mel ni garab bu teey, reen yi dañoo sax ci biir suuf, ay bànqaasam màgg ba ci asamaan, ba pare jamono bu nekk muy meññ. Waxuñ meññi nawet waaye ñàkk meññi noor, waxuñ meññi noor ñàkk meññi nawet, waxuñ meññi lolli, dégg nga, ñàkk meññ sébét. Tu'ti ukulaha kulla hiinin, ah, kulla hiinin bi izni rabbiha. Wa masalu kalimatin xabisa ka sajaratin xabisa ujtussat min fawqil ardi maa lahaa min qaraar. Dégg nga, wax ju bon dafa mel ni garab gu bon. Garab gu bon nu mel mooy dañ koy dagg, dañ koy jas, dañ koy dagg. Loolu baykat yi ñoo ko xamee, taxaw fekk garab gu taxaw rek nga jas ko nii ba pare tegaat. Boo tollee fee di ko seen, da ngay ko ne garab gi samp na, waaye bu ko ngelaw jaaree rek mu daan, bu ko nit jaaree bu fil ko rek mu daan. Am na wax yoo xam ne nii la mel, dañ koy wax bañ foog ne lu samp la, benn waaye ngelaw, benn ngelaw jaar ko rek, ngelaw xam-xam rek fil ko mu daan. Moo tax maa lahaa min qaraar, dana fi ne waaye du fi sax.
Gaa yooyu nag bu ñu dajee dañuy fàttali ko Yàlla, waaye tànn baat yu teey. Kon su ko defee ñoom duñu wax lépp Yàlla la, ku bon Yàlla la, ku baax Yàlla la, ñoom duñu wax loolu. Waaye tamit duñ jël xalq bi def ko xaqu, duñ jël xaqu bi def ko xalq. Dañuy tànn lu teey te xalq bi ci kanam xaqu bi teey. Moo tax yéen ala kulli shay'in maa xalaa Allaahu baatil, loolu mooy asdaqul kalima. Lu dul Yàlla neen la te neen ci kanam xaqu salte la. Moo tax fay na xadratul qudsi, dégg nga, fii gaayati safa laa taqbalu talwisa. Seexu Tijaan mu ne xadratul qudsi du nangu lu ko salteel, te lu koy salteel mooy xalqu bi. Laa taqbalu xayr wal xayr. Su ko defee ñoom dañuy tànn tàndarma yu tey, dañuy tànn baat yu tey yi comme ni ñuy tànnee tàndarma yu baax yi. Xam nga tàndarma buñ ko ndee dañuy tànn yu baax yi, jëfandikoo ba jaay ko, yóbbale ñu xappi ko. Kon du tàndarma yëpp la ñuy jël, bi maanaam du wax yëpp la ñuy jël. Day am yu ñuy jël, am yu ñuy bàyyi. Waaye su fekkee ne nag mët sóob la, moom du bàyyi dara, lépp lay jël. Dégg nga wax bi de, su fekkee ku xamul Yàlla la, day fekk bàyyi di xas benn noonab Yàlla sax, noonab Yàlla mu def ko xaqiiqa. Parce que moom tànn. Waaye ñii nag dañuy daje di fàttali ko Yàlla. Léegi nag ñu des nag léegi. Kon loolu mooy mandargaay gàmm. Léegi nag lii mandargaay gàmm boobu ñan ñoo koy def? Kon su ko defee da nga ci liggéey rek, gàmmu dëgg la. Moo tax sax nu sànnu ji wa ramsuhu ramsul habib, ramsul habibi lil habib fil xayral musir. Kon nag ñu ñëw ci suuf, eh yow imam bu kawe bi, yaa dal imaam il muqtada, ah, yaa dal imaam il muqtada. Kon lépp loo ko gis bàyyi woy ko, boo ko xamee ak boo ko xamul, ma nga ca Alxuraan wala ma nga ca hadiis, mu seen ndax gis nga hadiis wala gisoo. Waaye bàyyi lépp lu muy xam-xam, yaa dal imaam muqtada, loolu xam-xam la. Moo tax ma leen di digal ngeen mokkal waxu bàyyi yi. Boo mokkalee waxu bàyyi, boo mokkal rek, boo ko xamee ak boo ko xamul, yaa ngi toog ci aaya wala yaa ngi toog ci hadiis. Kon waxu bàyyi mokkal leen ko, waxu bàyyi bi génnu Alxuraan, génnu hadiis. Kon yaa dal imaam muqtada, mata ajaab bi dala, mata ajaab bi bala, lawlaahu daama muskila, lil usmi maa qad yéen jëli, lil usmi maa qad yéen jëli, lawla habibu murtada. Maa nee na maa saa yurtada. Ah, wa diinahu lazi irtada ilaahuhu fil azali. Gis nga de, ilaahuhu fil azali. Nga ne Yàlla asamaan ak suuf moo ko si njëkk, te azal mooy njëkk asamaan ak suuf. Kon dëgg-dëgg, maanaam képp ku xam da ngaa war a yeete. Ah, képp ku xam laa wax de, da ngaa war a yeete. Moo tax Alxuraan ne yaa llaziina aamanu kuunu qawwaamiina bil qisti shuhadaa lillah. Yéen ñëpp maandu leen, da ngeen seede te Yàlla tax, walaw alaa anfusikum. Donte da nga koy wax gaa yi ne la dañ lay dóor, wala di la saaga, wala di la menace, wala donc donte da nga koy wax mu dal la, wala mu dal say waajur, ay waajur wala aqrib wala sa xarit, wala ko am alal wala ku ñàkk. Waaye fallaahu awlaa bihimaa, Yàlla moo gën a yeyoo dëgg, waxal dëgg rek. Man raa minkum, xadara bi képp ku fi ñëw da ngay dund hadiis Yonent waxoon, man raa minkum munkaran. Lu mu ci teg, am na isnu ci Yàlla, fal yuxayyiru bi yadihi. Dégg nga, am na ndigal ci Yàlla dindi ko ak loxoom. Kon waxuñ la toogal de, am na ndigal ci Yàlla dindi ko ak loxoom. Bàyyi ne lii buur a ko man, kon buur moo am ndigal dindi ko. Tey ci pays bi am na ñu am ndigal la ne diw bul ñëwati ci pays bi fii yaa ngi wax lii. Am nañu ko am wala amul?
Am na de.
Ah, am na ñu am ndigal doole ci pays bi ne diw mu xadam diw fii yaa ngi nekk ci li nga nekk, bul dugg ci Medina Baye, tere nañ la.
Te bu ko waxee mu
Oo police bi wax ko ko, oo Macky Sall wax ko ko, parce que dafay yàq mbiru Cheikh Ibrahim. Am na ku ko man.
Wallaahi.
Am na ku ko man.
Te bu ko waxee mu dañ koy.
Te bu ko waxee waxuma la dara sa waaye dootu ñëwati Medina Baye, waaye ñi ko toppoon ñoo doon asna ci topp ak moom, parce que xam nañ ne nekkul ci dëgg moo tax.
Wallaahi.
Kon loolu rek la ko lu yomb la.
Lool.
Ah, léegi nag su loolu amul nag, am na keneen ku nekk ca ron koo xam ne man wax loolu ndax du kilifa pii, waaye am na xam-xam.
Waaw.
Fa in lam yastati, kon nag fa yuxayyiru bi lisaanihi, na ko soppi ci loxoom, na ko soppi ci làmmiñam. Bàyyi loolu borom xam-xam moo ko man. Yow nga nekk borom xam-xam, yonent ne na nga soppi lii nga toog di nelaw.
Mais dama ciy maandu.
Naan dama ci maandu. Maandu kay du loolu. Yow ñàkk maandu, dama ci ñàkk maandu kay nga wax.
Waaw.
Dama ci ñàkk maandu. Waaye du dama ci maandu.
Waaw, dëgg Yàlla.
Hadis bi dafa leer naññ. Soo gisee loo xam ne bokku ci, maandu mooy nga soppi ko sa làmmiñ.
Wallaay.
Maandu mooy nga dindi ko sa loxo. Waaye dama ci maandu. Maandu boobu fu ko Alxuraan jàngale ak hadis? Fu Baay jàng, Baay ci boppam moo wax ci Tazkiratu Jawahir Rasaa'il, wala budda, wala budda mooy la munta ñàkk.
Munta ñàkk.
Min taxyiiril manaakir. Soppi yi nga xam ne dañ koo sib fil ixwaani, ci mbokki taalibe yi, ci mbokki jullit yi. Bàyyi mu ne laa budda la, laa budda.
Mënul ñàkk.
Te gis nga lettre boobu bàyyi na taalibe bu ne da nga ko war a jàng bés bu nekk, parce que mooy constitution fay bi. Laa budda mina huduri maana, laa budda li ma yuridu intifaa, laa budda min taxyiiril manaakir. Ay laa budda moo fa nekk. Ñett ba ñeent. Ñeent. Léegi laa budda yooyu yow noo koy def? Bàyyi ne lii lu mënta ñàkk la. Nga ne léegi def ko mooy ñàkk maandu, ñàkk koo def mooy maandu. Kon nit ñi fuñ ne?
Wax dëgg Yàlla. Si ban pays lañ ne?
Ah, ñii fuñ ne? Kon kay lu yonentu digle Iblis a koy tere. Kon loolu mooy maandu ci Iblis, di ñàkk maandu ci yonent Yàlla Muhammad. Yow mi koy sopp nag yaa maandu ci yonent bi, ñàkk maandu ci Iblis. Lii bàyyi ko, yonent wax na ko, bàyyi waxaat ko. Boo gëmu yonent, xanaa gëm nga bàyyi. Yéen maanaam soxla mu yonent, soxla mu seet yaa xanaa soxla nga bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Taalib bi na daa maandu, muqaddam bi na daa maandu, muqaddam bi na daa ku nekk dañ ko bàyyi saal, ñu ne loolu mooy maandu, maandu ca fan? Parce que bu dee yenentu wax ne soo gisee lu ci bokk, na nga ko dindi. Ah, Iblis ne boo gisee lu ci bokk, bu ko dindi. Gis nga lépp lu bokk ci yenentu bokk ci Iblis. Lépp lu bokk ci Iblis bokk ci yenentu. Yenentu ne boo gisee lu ci bokk ci man, na nga ko dindi. Iblis ne loolu bu ko dindi. Moo bokk ci man, bu ko dindi. Li bokk ci yenentu moo bokk ci Iblis. Moo tax maandu gi maandu Iblis la. Waaye du maandu Yàlla, du maandu yenentu.
Wallaay dëgg la.
Kon su ko defee, taalibe Baay bu nekk war naa laaj diw moom lu la ko teree xeex. Muqaddam bu ne war na laa laaj diw moom pourquoi pas jàkkaarloo moom comme Cheikh Ousmane nii mi def. Su ne la damay maandu, nga ne ko maandu gi foo ko jàng? Andi ma benn hadis wala benn aaya wala benn waxu Cheikh wala waxu Cheikh Ibrahim, buñ ne la soo gisee luñ sib maandu ci. Bul em sax maandu ci, waaye na nga koy fréquenté di ko jàppale. Bàyyi mu ne asaakitu anil haqqi kal mutakallimi alal baatil. Képp ku noppi ci dëgg, yaa kii wax samp caaxaan, yéen a bokk même position, yéen a yem. Yéen ñëpp caaxaan ngeen samp, parce que yaa ngi koy seetaan te war a ko seetaan, yaa ngi koy jàppale te war a ko jàppale, kon yéen a yem. Yaay lu gën. Wa muharrimil xalaal ka muhallilil xaraam. Kii araamal lu dagan moo kii daganal lu araam ñoo yem. Kii noppi ci dëgg moo kii wax caaxaan ñoo yem. Kon tey ñaata nit ñoo ne ci pays bi ñoo xam ne dañ naan lii dama ci maandu, defuma ko, te xamuñ ne ñoom kooku ñoo bokk même groupe.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag xam nga mu njëkk jamono luy problème buy am mooy lan mooy nekk crime? Mooy wax digle lu baax, tere lu bon, wax dëgg, xeexal dëgg. Crime lay.
Wallaay.
Booy xeexal tey, boo tey fi ne nii boo ne bàyyi bi ñu ko doon, ñëpp bëgg la.
Wallaay dëgg la.
Boo ne bàyyi dañ koy doon, ñëpp bañ la, def nga crime.
Wallaay dëgg la.
Ah, te bàyyi dañ koy doon mooy dëgg. Kon wax dëgg mooy crime. Te it wax na ne saaba yi nag ngeen di def buñ demee ba nga xam ne wax dëgg crime la. Ñu ne ko dana am, mu ne dana ko dana am kay.
Allahu akbar.
Tey képp kuy wax ne bàyyi dañ koy doon, yaa tooñ pays bi.
Waaw.
Yaa tooñ ñun pays bi. Waaye ku ne bàyyi dañ ko doon, yow la, yow nit ñi ci yow lañ kontaan.
Yaay soppe pays bi kay.
Waaye yow mi ne bàyyi dañ koy doon te ne ci crime.
Yaay noonu bi.
Téyel, parce que alqaabidu alal jamri, yow yaa téye xalu safara bi.
Jàpp ci diine ala aqs bi diini bés jamono boobu ku jàpp sa diine kal qaabil ala jamri, yaa ngi mel ni ku téye xalu safara, boo ko téyee mu lakk la, ba boo ko bàyyee mu fay. Léegi nag nooy def? Bàyyi mu ne téye rek, téye mu lay lakk rek. Bi maanaam diine ji boo ko téyee dëgg du yomb. Wal musbitu muqaddamun ala naafi, ki nga xam ne mooy saxal moom lañ jiital ci kiy dàq, bi maanaam kuy saxal dëgg. Wal xaqu axaqun an yutaba, dëgg moo ngeen a yelloo ñu topp. Wallaahu al muwaffiq li sawaab. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yàlla yàlla def tawfiq bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Seen loxo yi soj bi. Kontaan dinaa. Ziar bu baax. Leen arrangé.